Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Spécial waajal màggal Mbàkke Kajoor édition 2021, bis bi ñu fàttaliku Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Ibnu Xaadim Rasul. Mbàkke Kajoor TV di ànd ak yéen tey, ñu leen di xamle ak Sëriñ Amar Fall Mbàkke Ibnu Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Ibnu Xaadim Rasul. Dañ ci ànd ak Sëriñ Xaadim Mbàkke Ibnu Sëriñ Amar Fall.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله جزيل النعمة على خروج ماء عين الرحمة. Assalaamu aleykum bokki jullit yi, assalaamu aleykum bokki taalibe yi, assalaamu aleykum Mbàkke Kajoor TV. Ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte bu baax ci seen teewaay fi noonu. Li ngeen di sàkk mooy jëmm ji di Sëriñ Amar Fall moom Cheikh Mouhamad Lamine Bara. Ngeen bëgg a xam lenn ci ay jaar-jaaram, ñu fas yéene cee nab nabi. Sëriñ Amar Fall leer la ci Cheikh Mouhamad Lamine Bara Mbàkke Xaadimu Rasul. Sëriñ Amar Fall leeru soxna Indu Mbàkke. Sëriñ Amar Fall mi ngi gane jamono 1930, génn àdduna 1993. Sëriñ Amar Fall jëmm la joo xam ni jukko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la làmboo, jukko yu rafet macha allah moo nekkoon ci moom. Ci li ñu gën a xam ci taarixam ci wàllu fi mu jaar, Kër Matar Binta jaar na fa doon jàng alxuraan, jóge na fa itam dem Mauritanie. Sëriñ Amar Fall ku toppoon ay magam la, ku mel ne Sëriñ Abdou Aziz Bara ba ci Seex Sidi Moxtaar mi nga xam ni ak làqoom moom Sëriñ Amar, Seex Sidi Moxtaar la fekk mu ne ci xilaafa gi. Sëriñ Amar Fall jëmm la woon tam koo xam ne ku daan jëflanteeg mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ñépp la woon ci jëflante yu rafet. Koo ci tudd ci ñoom, kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada, ñoom ñépp daana jëflanteeg ñoom ay jëflante yu rafet yu am solo sax. Ndax boo gisee ci biir njabootam sax bari waa na ci ñoo xam ne tudde na leen doom. Am na jëmm ju ma nettali ne ma Sëriñ Moussa moom Sëriñ Basiru, ma Sëriñ Amar Fall tudde na ko doom sax, mas na ko romb Njaañ Saagee. Sëriñ Amar ànd ak taalibe yi mel ni ku am soxla yu muy doxi, ay yitte yu muy doxi, waaye boobu yorul waruwaay. Nañ sëñ Moussa bi mu ko rombee dafa ni taalibe bi: kii ñu romb de dafa mel ni sëñ Amarum sëñ Baara la. Mu ni ko waaw. Mu ni ko dellul gannaaw, mu maanaam mu arrière oto bi. Mu ñëw mu nuyoog sëñ Amar ba noppi, mu laaj ko ni ko foo jëm? Mu ni ko dama am sama taalibe bu am tudd sagata, ma war caa dem. Nee nañ sëñ Moussa dafa wàcc oto bi, lallu ak sa jaare ci fa mu fekkoon sëñ Amar toog, ne chauffeur bi dama yóbbu ko mu ñëw. Wax nañ sëñ Amar xaw ko jox ngànt, mu ni ko boo demul duma dem, doo dem, kon nag dangay dem dox ci sa yitte rek ma door a dem. Ndax loolu ci bokk gu rafet ak maslaaxa la bokk. Sëriñ Amar Fall kenn ku ne xam ne it ab tab la woon boo xam ni joxe moom yamu ci woon ak kenn, lu mu mas a yor da koy joxe. Waaw, lu mu mas a yor da ko daan joxe. Loolu ñi daan ànd ak moom xam nañ ko bu baax. Jukko ju rafet ji, comme ni ma ko waxee, nuru yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ay jukko bokkoon na ci fu mu mas a fekk mbokk moo xam ni mbokkum jege ñaale la, lépp lu war ci yow day fas yéene jël loola moom féetewoo ko. Baatinam tam kenn du ko, kenn umpalewu ko, bu ko feesoon dell ak baatin la, ni mu doon woyof woyof. Loolu ñun xam nañ ci dara, ndax am na ay jaar-jaar yu bari yoo xam ne jaar na fekk ay nit, donte jubluwu ko ca moom sax, baatinam laal leen ba ñooñu yëg ni baatinam Sëriñ Amar ñoom xam nañ ko. Am na ñu bari ñoo xam ne mën nañ koo nettali. Bi ma ci joxe ci bu gàtt rek, am na soxna soo xam ni doomam Sëriñ Amar da ko maye woon ci kaw ndigalu waajuram wu góor moom soxna sax, ba noppi mel ne yaay ndaw si àndul ca sëy ba, indi ci ay wax. Ba mu demee ba àgg ci Sëriñ Amar, Sëriñ Amar dañu ku ko dindi faatu, dañu sëy bi ku ko dindi faatu, loolu la wax. Soxna sa ba man manee ba loola am, mu sëy ba dañ, wax nañ ni dafa dugg ci néegam di ko lay, fa mu toogoon di lay néeg ba, foofu lañ ko fekk mu faatu. Yooyu sax xëy na du wax yi Du waxi média, waaye ñu xam ni sëñ Amar Fall ku yéeme la woon, koo xam ni lewet gi mu lewetoon dafa muuroon baatin bi, fekk daa fees dell ak baatin. Waaw, tab gi moom, comme ni ma leen ko waxee, moom neexu la misaal, macha Allah. Tab gu yéeme yéeme nekkoon ci moom, goo xam ne mboolem ñu ko miin xam ko, xam nañ ko ci moom. Li gën a ëpp ci dundam, dëkk bu ñuy wax Njaañ Saagey la daan faral di gën di nekk. Ab dëkk ma woon ci dëkk Cheikh Mamadou Lamine Bara yi, ak fu mel ne Mbàkke Njokk ba tey ab dëkk ma woon, ak diggante Touba ak Mbàkke Kajoor, foofu moo ëppoon ci ak nekkam. Waaw, ci lañ gën a xam. Sëñ Amar Fall jëmm la joo xam ni ku naqaree waxtaane la. Ñu ngi ñaan Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Maa ngi doon def ci moom ay bayiti wala fal yu gàtt sax, doon ko barkeeloo, xam naa dañ leen ko leeral pour ngeen dégg ko. Damaa wax ni: Sëriñ Amar Fall Mbàkke, yaay mbër, jox naa la saa lépp ba jox la saay biir. Kii moo di gaynde, moo di doomi yaaram, baayam bu baax ba kooka moo di waaram. Mus la dañ di xëy ci toolu Yàlla, looloo waral cëram ba doy na wàll. Jikkoom ja sell na, jëmmam ja mat na, amul moroom ku mel ne kii defaat na. Aw na ci waaru baayam Cheikhu Baara, kii moo di mbër, doon na Cheikhu Baara. Roy na maamam Cheikh Bamba ci tabeem nga, moo di sibtu Bamba. Lu mu yor joxe, Mbàkke yaa di garmi, géwél ya naa ko yaaram, yaa di mbër mi. Mbàkke doo boroom xar kanam buy lëndëm, yaa gën a lewet kiiti moom sàqam naa limbam. Jaay na njuréel gi dooni taalibe ngir Bamba, jébbal nu Bamba ngir moom daram du lam. Yaaram doomi yaaram doomi yaaram, Cheikh Amar Fall faw xana bépp yaaram. Marchandise muy lamb boroom xamul Cheikh Bamba, mbaa mu gis waaye Cheikh Bamba léppam yem. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.